Barthélémy Dias woote woon tey jii conférence de presse, ci la wax ni garde du corps bi Bassirou Diop faatuwul ci faatuk neen, waa BIP ñoo ko yan lum attanut, mu daal di fay doxee daal di dog. Ñëw na itam ci wàllu politique, Assemblée nationale, wax na ne niñ ko fa jëlee jaaduwul, ndax nekkut ci bii législature lañ ko waroon a dàq. Mairie bi nga xam ni am na waa Pastef yuy wax ni moo ciy topp itam, mu ni kenn mënu ko faa jëlee ci lu jaar ci yoon. Foofee mu toog fa lay wéy di toog. Ñu teewlu ci Omar Mbow.
Barthélémy Dias bu mer lool moo daal di janook taskatu xibaar yi. Maire bu Ndakaaru daal di tàmbale point de presse am ngir rek ñaawlu anam bi nga xamante ni élément bi daal di nañ leen arrêté fale ci àllukaañ ci campagne électorale bi ñu génn. Yile élément yu BIP dañoo rek daal di door xoxotal itam ñi doon sàmm kaaraange coalition bu Sàmm Sa Kàddu. Moom Dias fils nag di xamle ne yile door ñu door ay élément de sécurité am moo waral Bassirou Diop daal di faatu ca prison.
Kii di procureur de la République bu nekk Ndar, dama bëgg mu wax askanu Sénégal fan la génnee àdduna, parce que man kenn du ma gëmloo ni que Bassirou Diop hôpital la ñàkkee bakkan. Loolu kenn mënu ma gëm loolu. Génn àdduna wu Bassirou Diop du nul. Dañu fas yéene saisir li ñuy saisir à l'international.
Barthélémy Dias janook taskatu xibaar yi ci lu toll ci waxtu ak genn wàll, mu doon nag ak prox ndoll ngir moom mu ñëwaat ci mbirum radiation am ca pencum ndawi réew mi. Maire bu Ndakaaru di wax ne état sonkocratie la ñu nekk ci noone nag la daal di artu jëwriñ bu ñu dénk wàllum yoon.
Lan la yoon wax? Yoon nee na député moo xam crime wala moo xam délit, suñ ko condamné définitivement la ñu wax. Nee na ministre de la Justice mooy bind président Assemblée nationale, ñu daal di ko radier, daanaka dañ koy génne ci député yi nekk ñuy siéger Assemblée nationale. Loolu loi bi wax. Waaw, maintenant ma leen di laaj: est-ce que man rek may député ci Assemblée nationale bi bu ñu condamné définitivement?
Bi ñu sukkandikoo ci Barthélémy Dias ba léegi, nguur gi mu ngi lal ay pexe ngir rek jëlee ko ci maire bu Ndakaaru. Moom nag mu ne mun naa bàyyi lépp mu jàll, waaye ku repp ba ne da ngay laal maire bi rek, di nga ko fa fekk.
Wax naa leen, bàyyi leen di catu mairie de Dakar. Dafa am ay nit ñoom nu ñu ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci Assemblée nationale, jàll na, dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar, fokk ci mairie bi ci ay loxo. Am na lu doomu gor mënul nangu. Doomu gor mën na nangu lu ne, wante doomu gor du nangu ñu koy toroxal ci ay diggu mbokkam.
Barthélémy Dias nag, ku ko ne jàkk da ngay xam ne kon résultat yi nga xamante ni génn na ci urne yi ci législative yi laal na ko lool. Ci noone nag la daal di joxe rendez-vous sénégalais yi ci atum 2029.
Waa Pastef yi nag siiñ nañ ko fa nga fi mu ne nii, ndax gannaaw Waly Bodiang mi jiite port bu Ndakaaru ni woon nag dafa war a wàcc ginnaaw bi mu génnee Assemblée nationale ci mairie bu Ndakaaru. Tey jii ki jiite goney Pastef bi di Pastef moo xëyoon moom itam wooteem ndaje ak taskatu xibaar yi. Nee na mënatut a wéy di doon foofee maire bu Ndakaaru, ndax nag condamnation définitive la. Lu ñu bëri wax nag mooy fi mu ne nii décret Diomaye Faye ko fa wàcc ngir mu wéy di doon maire. Moom Ngagne Demba Touré, ndaje mi mu woote woon tey jii ci ngoon, Amadou Sabar ba ci leeral yi.
Barthélémy Dias moo nekkoon solos ndaje lii. Secrétaire général Pastef bu Grand Yoff di wax ne doomu Jean Paul Dias bi mënatul yor mairie bu Ndakaaru, te loolee Ngagne Demba Touré nee na ci yoon la ko teg.
Lu tax Barthélémy Dias waratul nekk maire u Dakar? Loolu man maa ko wax et encore une fois ça me concerne. Bi ci jiitu mooy dañu gëm ne amul compétence su yor ville de Dakar. Loolu mooy li dëgg. Parce que acteur politique boo xam ne depuis près de 20 ans dans l'espace politique, wax wax ju ëpp ñëpp dal seen gémmiñ, dar seen gémmiñ, yow loolu mooy sa politique. Xam-xam doo bokk. Dañu gëm ne Ndakaaru ku ko war a yor dafa war a am xam-xam ak fu mu mën a bokk. Amul intégrité pour ñu koy dénk budget boo xam ne ay dizaines de milliards. Budget boobu duñ ko teg ci loxo Barthélémy Dias. Gis ngeen ko tey muy yuuxu naan nañ ma ñëw vérifier, nañ ma vérifier, commencé victimiser wu. Vérification la, sëñ bi dalal. Ñëpp xam nañ ne amul njubu yaru yor Ndakaaru.
Mu ci dolli ne ci wàllum politique, kii di Barthélémy Dias mënatul yor mairie bu Ndakaaru ndax ay jëfam.
Pour les 54 circonscriptions, coordination bu Dakar, li fi Pastef am ci voix moo ëpp moom Barthélémy Dias liste bu mu jiitee lu mu am voix yëpp nationalement. Yooyu kii, est-ce que ñun ay morom nañ? Moom da doon jéem a def boppam leader national. Nangu na ne ñooñu ñëpp la ànd ak ci intercoalition pour Dakar ñu boole seen i voix. Bi ñu boolee lépp, dañoo boole ba mat 10 ñu duma. Mu ngi doon jéem a yéeg ndax boppam pour def boppam leader national, waaye nekkul sax leaderu balcon.
Dàqu Barthélémy Dias ci Assemblée nationale, jeune patriote bi di wax ne loolee mi ngi tënku ci article 61 bu constitution ak article 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale.
Article bi nee na képp koo xam ne député bu ñu fal nga, ginnaaw bu ñu la daanee daanu yoon boo xamante ne mënatuñ cee dellu ginnaaw, mooy dafa définitive, dañu lay radier ci liste député yi.
Ndaw Pastef yi bokk ca Grand Yoff di fàttali ne lii xew nii, régime bu bees bi laaleew ci benn yoon ak lépp loo xam ne mënees na cee tukkee ëllëg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Assane Seck mi ñu tëj di université ba ca Ziguinchor, Warees na cee wax nag ñoom conseil académique bi alxamis ak jàmm, ndax dañ koy ubbi am déet. Étudiants yi nag ni ubbi ko mooy li war, te ministre de l'enseignement supérieur la mu digge woon mu sàmmonte ak moom, te it dogal yi ñu mujj jël lu ci mel ni nag tas amical yi ñu daal di ci deltu gannaaw. Xaadim Bamba Diène moom mooy coordonnateur u étudiants yi nekk foofee kuréel gi nga xam ne moom la ñu tas. Kon ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Dogalu tëj bi moom dogal bu nu naqar woo la, ndaxte nekkoon na dogal boo xam ne xaaruñu ko woon lu fa Yàlla. Mu ñëwee également ci mois boo xam ni dafa tëj woon loolu, étudiants yi waroon a kii di campus bi en moins de 48 heures métti woon. Léegi naqaru nañ ko, joytu nañ ko fépp. Léegi nag dégg nañ ni conseil académique dina am jeudi incha Allah. Ñu ngi xaar rek ñu jël fa ay décision ubbiwaat ko, te itam delloo ñu sunu moomeel muy sunu amical yi nga xam ne mooy représenté étudiants yi.
Tey jii yéen bu ne conseil bi day daje alxames, lan ngeen fay xaar dëgg-dëgg en tant que étudiant ñu jóge fa ngir dogal?
Waaw, lañ fay xaare moom nekkul lu ñu ubbi campus bi, boole comme itam liggéey yi ñu war a liggéey ci biir université bi nga xam ne ay réfection la yu mel noonu, ñu jëm ko matale balaa boobu. Itam yi nga xam ne ministre bi moo ko jëloon comme engagement, li ci gën a tembare nekk extension Jaabir, nekk benn zone de production, maanaam restaurant, ñu jëm koo matale balaa boobu. Bu ko defee étudiants yi bu tey commencé mën a jàng normal, mën a xewlu it dañ ko mën a voilà ni mu gën a baax. Mais itam ñu jox ñu seen amical yi nga xam ne mooy suñu moomeel, moom la étudiants yi am ngir xeex seeni condition yu bon yi nga xam ne moom lay dund.
Dund gi ak jafe-jafe yi ci aju, Barthélémy Dias mu ni ci jotaayub Jomaay Fay bi yëf yaa ngi yokk rek di gën a diis ci kaw nit ñi. Mu ni doy na ci firnde lu ci mel ni nag courant bi yokku na 18%, ndox mi yokku 23%, ceeb bi yokku 15%, diw gi 20%, mburu mi 10%. Yooyu yëpp nag doon yoo xamante ne nii nee na du ay chiffres yi boppam. Dañ koy déglu ci conférence de presse bi mu doon amal sànq ci ngoon.
Lu may wax nii inventé wu ma ko, su ngeen demee internet mi ngi nii. Source: bulletin statistique ANSD 2024. Ñoom ñoo ne ci 8 weer yi ceeb yokku na 15%. Ñoom ñoo ne diwlin yokku na 20%. Ñoom ñoo ne mburu bi yokku na 10%. Ñoom ñoo ne fruits ak légumes yi yokk na 40%. Ñoom ñoo ne meew yi ak produits laitiers yokk na 30%. Fii da leen Sénégalais yi di xaaree te ngeen góorgóorlu nag xaw a wàññi tuuti tëdd bi.
Muy meeru Ndakaaru sànq ci conférence de presse bi mu doon amal. Comme mi ba léegi ak Touba, campagne bi doog a ubbi ci traite bi doog a taxaw matagut semaine, waaye nag gaar bu ndaw foofee moom na mu daan xumbeek na mu daan yëngoo ci wàllu gerte gaak na mu fa daan wàllee ko melagu ni, donte ñi koy jënd nag fi mu ne nii fexe nañ sax ba teg ab dërëm ci njëg gi nga xam ne moom la gouvernement bi jàpp, muy 62 dërëm. Raziat di kuréel ga nga xam ne mooy sagal foofee diw ga nag ca Touba, nee na ñoom jotaguñ financement yi mën a tax ñu dugg ci marché bi niñ ko yéenee. Reportage Pape Mbaye Diaw.
Ci kar bu ndaw boo fa demee nag, li ngay njëkk a nemmeeku mooy marché bi ni nga xamante ni noonu la daan xumbe bu campagne jotee xumbewul noonu. Yenn ci ay camion rek ñoo taxaw ñu leen di sëf gerte. Bu nu sukkandikoo nag ci Serigne Mbacke Diouf, prix bi mi ngi toll ci diggante 305 ak 310 francs.
Ñu koy jënde ci àll bi 305 francs. Te gii nga ma fekk nii may jaay, maa ngi nii maa ngi ko jaayee 310 francs. Non, gerte gi bariwul bariwul, diisul.
Fallou Diop Madakaw bokk ci association des opérateurs pour le développement de Touba, te xamle ne ñëpp ñi nga xamante ni jot nañoo jaay seen gerte ca Sonacos danoo mujj perte, ba tax muy sàkku ci nguur gi mu xoolaat prix bi nga xamante ni moom la ñuy jaay gerte gi foofu.
Ndax gerte mënoo koo jënd 305 ci baykat bi, fay 10 francs oto mu taxaw la 320, nga jënd xott saako 5 francs mu taxaw la 325, nga fay ay militation muy minebar mu taxaw la 330. Te ku ne xam ne ne gerte soo koy jënd doo ko taaraar. Sonacos bu ñu taaree gerte gi bu fekkoonte ne 30 tonnes da ngay am abonnement 2 tonnes presque booy xool wala une tonne. Ko Sonacos 335 moom la fixé ne moom la jëlee gerte gi. Ñun nag li ñu bëggoon mu defal ñu ko mooy mu defal ñu gerte gi 350 au moins.
Ñu bëri ñu bokk ci kuréel gi di Rasiat, ñoom commencé gunu seenub campagne. Ousmane Diakhaté moo jiite kuréel goog.
Am na ñu tàmbali mais bariwut. Lu ko waral na financement yi nga xam ne moom lañ doon xaar, mais am nañ yaakaar ne balaa yàgg nañ ci jot pour mën a dugg ci campagne bi.
5 fan gannaaw ba campagne bi tàmbaleeg léegi, boo demee ca gar bu ndaw bu Touba, marché bi nam daan mel melagu ni. Foofu nag prix gerte bi mi ngi jaar diggante 305 ak 310. Ñi yëngu ci gerte gi nag di am yaakaar ne fekki fan marché bi dina gën a neex. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Waa Copega ñoom bokkuñu ak ñiy segal, ñoom ñooy jënd di yóbbu bitim réew. Li ci ëpp ñoom ñoo koy ànd ak chinois yi. Tey ji nag lan doon toog di waxtaane nag tolluwaayu secteur bi ñu nekk ak liñ ci liggéey, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy exporté, ndax dañoo jàpp ni loolu lu war la.
Ndax balance commerciale u Sénégal, jël fii gerte di ko yóbbu day bokk ci li koy équilibré, maanaam day tax li ñuy jëggi, li ñuy yóbbu mën koo wat ci balance. Loolee nag wax nañu ni am na loo xam ne jàpp nañu dina toll ci 100,000 ci ay tonnes yoo xamante ne nii ci semence certifiée la, yoo xam ne gouvernement bi moom la ni sax, te loolu ànd nañ ci ak moom ngir mbay mi mën a jaaraat yoon. Tey jii forum bi ñu doon amal foofee ca Kaolack, gannaaw ba kàddu yi mu ci rotal lañ ciy teewlu kon ci micro Fatou Mbow.
Mooy xam ne juróom-ñeenteel at ñu ngi di organiser forum bi. Wax liñ ci tànn mooy ànd ak suñu autorités yi ci li nga xam ne yoon bi nga xam ne jël nañ ko pour mun a changer li nga xam ne aussi mooy mbay mi yëpp, surtout gerte. Que li gën a am solo mooy semence, mooy jiw, parce que su fekkee nañ bëgg changement systémique boo xam ne dañu bëgg changer en profondeur gerte gi, ci li ñu njëkkee mooy jiw. Te jiw bi, wax dëgg Yàlla, am na ñu bëri ñu koy laam-laamee, loolu dëgg la, waaye ñoom fixé nañ leen objectif 2 ans ñu mun a am autosuffisance en semence certifiée. Loolu moo tax ñu gën ko fi ànd pour ñu gën a expliquer loolu aussi ay dëngte la ak mbiri commercialisation. Waxtu ne mi ngi am coow, te wax dëgg Yàlla suñu amoon gerte gu doy ay ñu mieux organisé, coow dootoo ko fi dégg. Dégg nañ ñu waxtu ne arrêté nañ exportation, suspendre nañ exportation. Loolu amul. Ndax tax amul mooy ñun dañoo waxtaan ak gouvernement bi, ñu leen am na benn référentiel bu ñu am d'abord pare, mooy Sénégal mu njëkk, Sénégal moo ci topp. Mooy ñun d'accord nañ tey jii ñu utiliser suñu station yi di décortiquer, di xolli gerte, di leen yóbbul bu ñu certain niveau. Duñ demee nag ak contrôle ñuy def, suñu amee ba un certain niveau, boobaa ñun danañ ubbi exportation bi ñu dem ci. Loolu lañ d'accord. Exportation réew mi soxla na ko, parce que soo gisee importation yi li ñuy def ci diwlin, plus de 1000 milliards ñu ciy export importé. Suñ fekkee ne defar nañ diwlin fi mu ne nii, mun nañ ko résolver, wàññi ko exportation yi, ñoom ñu mun a équilibrer la balance commerciale.
Xabaar bi tasoon na bu baax a baax ci réew mi, ñu ni Sénégal moo gën a diis bor ci Afrique, moo ko ci ëppale. Loolu nag gannaaw bi la kuréel gu tudd Africa Check doon def ay vérification di seet ba xam wér na wala wérut, ba mujj nag ñu gis ni du xabaar bu wér. Fan la ñu jaar nag ba xam ni loolu ñu wax loo Banque mondiale, Banque mondiale waxu ko? Leerali seen article bi synthèse Gabriel Coly.
Sénégal nekkul réew bu ëpp ay bor ci Afrique. Loolu la Africa Check xamle gannaaw ay kaddu yu dëgguwul. Ci la ñu am ab saytu gis ne xibaar bi wérul. Jeune Afrique ak média yu bëri fii ci Sénégal ak Afrique de l'Ouest dañoo waxoon ne Sénégal moo ëpp ay bor ci jeexitalu atum 2023, jàpp ne xibaar yi mu ngi jóge ca Banque mondiale, te loolu amul. Gannaaw si la Africa Check daal di woo Banque mondiale ngir leerlu xibaar yi. Li ko waral nag moo di média yi xamle xibaar bi waxewuñu ko ni ko Banque mondiale xamle. Suñu sukkandikoo ci institution financière bi le, baax na ñu xam ni li jëm ci ratio ci wàllum bor fii ci Sénégal, bu ñu ko méngalee ak lii di revenu national brut di RNB, nekkul benn fii ci dendo Afrique. Naam am na ay réew yu bëri yi ko am. Ñu dolli ci ne rapport bi nag wonewul ab tableau buy fësal classement réew yi ci seen wàllum bor. Gannaaw xibaar yi nga xam ni yenn ci ay média wax nañu ko ci lu aaju ci ay bor nekkul lu dëggu bu ñu sukkandikoo ci Banque mondiale, ndax Sénégal nekkul réew bu ëpp ay bor fii ci continent africain.
Jërëjëf Gabriel Coly. Diomaye Faye mi daje ak Karim Wade, lan la ko war a mën a jariñ? Am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ni ñoom ñaar ñooñu seen gise bi am na lu bari lu ci war a mën a leerale. Kii di Karim Wade itam, li mu am ci wàllu xam-xam mu mën a jàppale réew mi ci xaalis dugg fi boo xamante ne nii ci ñu koy defaree ay chantier ak ci wàllu politique yépp, doon na loo xam ni waxtaanee nañu ko. Kumba Sanjaan Fay doon ci gëstu, ñu teewlu ko.
Jële ko ci ñu càmbaraat procès ba ci wàllub affaire jaar ci officialisé seen lëkkaloo. Lan moo waral Bassirou Diomaye Faye mën a dem gisi Karim Wade? Li leer ba leer mooy newut woon rek ab nuyoo. Noonu gisee docteur Demba Gaye, analyste politique, maître de conférence, enseignant chercheur ci université bu Dakar.
Révision procès Karim Wade, attewaat Karim Wade, dossier bi nga xamante ne moom lañ ko tëjee woon, parce que dossier boobu dafa nekk dossier boo xam ne dafa gàkkal deru Karim Wade ci wàllu politique. Beneen objectif bi mën na nekk aussi dafay waaj a officialiser alliance am ak le président Diomaye, avec la coalition Diomaye Président. Rencontre bi mën na am début la pour quand même officialiser une alliance entre PDS ak la majorité présidentielle. Beneen raison bi nag mën na am c'est le président Diomaye moo ko sàkku, parce que Karim Wade quand même, bu ñu fàttale, expert financier la boo xam ne dafa liggéey ci banque yi, surtout ci ay banque d'investissement UBS fale ca Londres ak yeneen réewu arab yi, mu am ci expérience bu mag a mag avant muy ñëw Sénégal pour jàppale papam. Beneen côté bi, Karim Wade, bu ñu fàttale aussi séjour am ci Qatar.
Nekkul ne dafa toog rek croiser les bras, mu ngi liggéey te day liggéeyal réewu Qatar. Mën na am nag expertise boobu ak expérience boobu moom la président Diomaye soxla ci utum xaalis bi nga xamante ne ci la nekk.
Lañ fa waxtaanee lees mën a xam la du yàgg dara fan yi di ñëw. Beneen analyste politique, docteur Malo Kanté, gisut benn yoon ci wàllu politique an lu PDS mën a apporter nguur gu bees gi, waaye bu ñuy wax ci wàllu diplomatie foofee, Karim Wade mën na jëriñ bu baax Sénégal ca Doha gi mu ne.
Diggante PDS ak PASTEF, d'un point de vue politique, mën nañu ne amul rentabilité bu bëri ci côté PASTEF, ndax jot nañu gis effectivement li fi xew ci élection yu mujj ak ni résultats yi demee. Sénégal yi aussi wane seen frustration ak seen métit ci li ñuy wax ay alliance contre nature, mooy maanaam ay partis yoo xamante ne ànd nañu te dara boolewu leen d'un point de vue idéologique ak yu demee noonu, wala sax ci wàllu histoire politique. Maintenant, Karim Wade est un citoyen, occupé na ay postes yu am solo fii ci réew mi, donc lu rafet la président bu demee Qatar recevoir ko, waxtaan ak moom, mais également jéem a profiter ci aussi expérience bi mu am, son expérience d'exil. Tey jii am na gëdd bu rëy biir Qatar, mais également nee nañu sax mi ngi représenté Qatar ci pays africains yi. Donc relation ak réseau diplomatique boobu yëpp Karim yor ak aussi ci wàllu diplomatie, yaakaar naa ni war na mën a féetee fenn Sénégal.
Ñaari homme politique yi gisee ba président Diomaye demee ca forum bu Doha. Gise googee des doon lu ñu waxtaane lu bari daf di Karim Wade ba élection législative yi mujj ci kujje gi la ne woon, bokkoon sax ak coalition ki fi ne woon président Macky Sall ci biir Takku Wàllu Sénégal.
Loolu yi ñu waxtaane woon ci ngoon muy juróom-ñaareelu bëccëg bi ñu doon wëyal te di ko tëj ci wàlluma Ligue 2 ak ñaari jongante, bokk na ci ñaari tali mi doon dalal RS Yoff ci stade HLM ci boobi septième journée. Ñoom ñaari tali nag ñoo mujj daan 2-1 ci noonu ak 10 poñ yu ñu am, gën a jege li nga xam ne moom moo di podium bi. Seen entraîneur di Landry Lopy di rafetlu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ndam li, donte am na ay mbir yoo xam ne mënta ñàkk ñu rectifié waat ko. Mënees nañu ko teewlu ci micro Moustapha Fall.
Di sant Yàlla parce que loo moo nekkoon lu ñu war. Boo xoolee bi ñuy doog a tàmbalee si njëlbeen bi, benn victoire la ñu amoon. Après si six matchs yi, yeneen match yëpp dañoo génnoon mais.
Muy kon ndam li nga xamee ni ñoom waa ñaari tali mën nañu ko wala bokk mën nañu ko jàpp ci kaw kii di RS Yoff gannaaw ba ñu ko daanee 2-1. Beneen jogante bi mi ngi doon dox ci diggante AS Douanes ak mi Jàmbaar mi mu daal di fekki ca stade Caroline Faye lañ ko daal di amee. Foofu nag dañu daal di témboo, ku ci nekk daal di am benn but. Bayla Sakho moo njëkk dugal pour waa AS Douanes laata ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Jàmbaar di égaliser ca jeexitalu match ba ak Insa Boy. Donte nag poñ la ci wàllum match nul, waaye nag poñ bu baax la bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Ciss di entraîneur u Jàmbaar, ndax gëm na ni ay ndaw la am te ndaw yi ba tey ñu ngi toll ci jàngat. Ñu teewlu ko ci micro Ibou Bari.
Ñëw nañu tey match nul 1-1, Douane 1-1. Premier mi-temps ñu ngi perte 1-0, mais après bu ñu ñëwee deuxième mi-temps bi, dañuy wax xale yi que ne affaire bi boo leen ko gëmee rek mën nañ ci wér na, parce que am nañ capacité bi, am nañ physique bi, am nañ technique bi. Et après lan moo ci am, gis ngeen, c'est un match qu'on pouvait gagner. Quand on a égalisé, on a loupé deux occasions nettes pour marquer le deuxième but, mais on l'a pas réussi. Du ñëwuñu pour def ko parce que ren xale yi dañu yàkkamte woon, dañu bëggoon lu mu gën a gaawee rek ñu rey match bi. Or que déedéet, match kenn du ko reyee noonu, da ngay naxante ba keroog nga am li nga bëgg. Mais naxante ñu ba égaliser, dañu naxante waat ba am ñaata yoon un contre un ak góol bi, benn bi da koy dóor góol bi jël benn bi ci baar bi la koy teg. Mais donc c'est un match bi nga xam ne vraiment ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Dégg nag ay xale lañu, dañu continuer ci nekk rek di insister rek ba keroog Yàlla diñu may li ñu bëgg.
Ca beneen boor ba, kii di Ibrahima René Diouf di entraîneur u ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa AS Douane, gannaaw poñ bi moom nag ay regret képp lay am, ndax jàpp na ni victoire bi waroos nañu ko mën a am ci kaw Jàmbaar bi nga xam ne dañu mujj séddoog ñoom poñ yi, ku ci daal di nekk am benn but. Ci football ba tey ñu ngi doon wéyal itamit ñetteelu bëccëg bi ci national une bi. Ki nga xam ne ni moom moo di Kër Madior, moom ndamam lu njëkk lay daal di am ci saison bi gannaaw ba mu daanee Jeanne d'Arc 1-0, gannaaw ñaari défaite yi nga xam ne am nañu ko. Kon ci troisième journée bi la ñuy daal di door a am li nga xam ni moom moo di ak ndam, mooy ndam loo xamee ni ci tànku Mamadou Tomé ci lay daal di jaar, moom mi daal di dugal but bi. Seen entraîneur di Mohamed Sané rafetlu lu ni mel, waaye nag ma ngay daal di fàttali ni division inférieure yi, maanaam ñi féetee suuf, di fay division yu metti la, kon waruñu ko xeeb. Moo waral sax poñ bi mu nekk ay poñ yu am solo. Ñu teewlu ko ci micro Makura Diagne.
Match bu metti la ñu amoon. Je crois que bi championnat bi commencé ba léegi gagné guñu. Je crois que c'est une équipe boo xam ne dafa jógee daaw Ligue Pro, Ligue 2, ñëw en National 1. Chaque fois booy changer ligue rek day am phase d'apprentissage boo xam ne day am, surtout que équipe la boo xam ne dañ ko rajeunir, équipe bu xale la. Donc tout le temps balaa ñuy jël seen marque day jël temps. Deux premiers matchs yi, c'est des matchs yoo xam ne ñoo ko dominé yëpp, mais on n'avait pas l'efficacité qu'il fallait pour gagner le match. Tey aussi même chose, on n'était pas efficace, mais on a réussi à au moins dugal benn but mu permettre ñu après ñu gérer match bi et puis waa ñibbeeg 3 points. Ligue yi si suuf ñoo gën a metti yi ci kaw, parce que ci kaw y a plus de Jeu, mais fii ligue la boo xam ne ñëpp dañuy jouer pour monter, donc match yëpp final la.
Football ba tey ca bitim réew, fàttali ni ñu ngi woyal itam ca Angleterre lii di 15eeli bëccëg bi. Jamono ji ñuy wax ak yéen, West Ham moo jiital Wolverhampton 1 bal ci dara. Daanaka 30 simili moom mooy daal di des ci boobi jongante. Tàggat yaram dañ koy daal di tëj ak beneen discipline di tennis de table. Gannaaw ba nga xamee ni amal nañu 2 semaines de formation, te lool yi daanaka li nga xam ne moom moo di 2 at a ngi nii ñu koy daal di taxawal lu ni mel nag. Formation boobu nga xamee ni daanaka xaar nañu ci autorités yi lu toll ci 11 ak table, muy matériel yoo xamee ni dañu ko waroon a jot ci formation bi nga xamee ni lii di conseil départemental bu Dagana moom moo ko daal di taxawal ak ay partenaires am. Muy situation boo xamee ni comprendre ñu ko benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ci Samba Kane Sall, moom mi bokk ci ñi waroon jot yooyu matériel, mi laaj nag ay explication ci ki nga xamee ni moom moo di président conseil départemental bi le. Mënees nañu ko teewlu ci micro Mamadou Diagne.
Mi ngi ñu formé le 28 décembre 2022 ba tey jii ñuy wax ak yéen. Taabal yi nga xam ne ñoom la ñu war a utiliser pour xam-xam boobu nga xam ne jox nañ ñu ko, ñu war ko mën jox ñeneen, jàngal ko xale yi ci école yi, ci dëkk yi, ci un peu partout. Tey taabal yooyu, conseil départemental bu Dagana dafa lànk nangoo ko joxe depuis 2 at. Te pourtant avant que ñuy commencer formation bi, taabal yëpp pare woon nañu ba mu des benn table. Avant que ñuy terminer formation bi, ñu ñuy jox suñuy diplôme, benn table bi desoon di pare na. Waaye depuis boobu ba léegi, le président du conseil départemental de Dagana ak ay collaborateurs am nangootuñu yëy yàbbi ci. Dañu bëgg a xam lan moo làqu ci pataaral boobu, lan moo tax le président du conseil départemental de Dagana ni miik mikaaral ak ñi mu àndal nangootuñu yëy yàbbi ci problème mu taabal yooyu, nangootuñu wax lu ci jëm, alors que partenaire bi lépp li ko waroon moom def na ko. Kon lan moo waral loolu? Donc ñun li ñu bëgg mooy dañuy interpeller le ministre des sports, xamal que ni que fii au niveau de Dagana ay nit formé nañ leen fi depuis 2 at, ñu jàngal leen loolu di tennis de table. Boobu ba léegi matériel baa ngi tege, partenaires yi indi nañ ko, waaye conseil départemental bu Dagana lànk nañu nanguwuñ ko joxe. Ñu bëgg xam lan moo waral patiral googu ak lànk ba ñu joxe taabal yi.
Mu doonoon Samba Kane Sall di porte parole bénéficiaire formation googi ci micro Mamadou Diagne. Moom Mamadou Diagne sax jot na jot téléphone ki nga xam ne moom moo di président conseil départemental bu Dagana di Khalifa Ababacar Ndaw, mi wax ne nag jamono ji jot na dogal ci li nga xam ne ni moom moo di maire yi ñu daal di amal ab distribution yooyu table ci nu mu gën a.